Nuyoo représentant wu xalif bi ci dëkk yépp ak gox goxaan yi. Nuyu nag président groupement central Alaaji Jaaju ak équipe am bi mu àndal. Nuyoo président wu fédération daayira Njiin Aada, mais ñooñu ñëpp nag ñoo constitué le comité d'organisation. Ñooñu ci ñoom laay jaar lu ci ndàngam ne ñoom ñëpp nu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ñëw ci njaboot gi ñu tudde leen communauté Layène. Ginnaaw nag ba ma nuyoo kilifa yi diine yi, macha Allahu, ku xool sëñ Daam Njigéen a ngi nii jóge Thiès. Du ma ñëwaat ci kër maam Alaaji ak li nga xamante ni moom la ñu am ak kër Seydina Limaamu, ànd ak sëñ Maodo Cissé. Kilifa yooyu yëpp nag ci ñoom laay jaar. Fépp fu kilifa diine ne ci réew mi ak foo toogee, nu ngi lay nuyu, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala la nga toog toogal fa say maam, Yàlla na ñëpp teeri te lépp di macha Allah di xéewal. Am mbégte lool ci sunu kilifa diine ci réew mépp. Nuyu njaboot gi ñu tudde leen Layeen yi wala communauté Layeen ci taxawaay yi. Sant leen nag, gërëm leen. 2 at a ngi wala lu ko raw ngeen déglu ndigal dal tooge nii, Yàlla na leen Yàlla fay. Jaarit njaboot gën a bitim réew fu ñu mën a ne, macha Allahu, di sunuy doom, di doomi communauté di, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant seen taxawaay fa ñu ne, waaye ak seen taxawaay ci diine ji. Ñëw ci nos forces de sécurité, gendarmerie, police, sapeur ak yépp, ku ne gis na seen taxawaay. Ñëwaat ba ci waa Croix-Rouge. Loolu lépp fii bu melee nii, ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla mu ñuy sécuriser te duñ ko gis, waaye nag ñi ñuy gis te muy ñoom, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñëw ci les médias d'État, les médias privés, la presse écrite et la presse en ligne ak ñépp, ku ne xam na ni ñii, macha Allah, lu nu yëkkati, lu nu nangam, gaa yaa ngi nii taxaw. Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral. Nuyu sunu médecin chef di Cheikh Sadibou Diop, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Nuyu nag Dun Paate di suñu maire, daf fi am ay gan te duñu sax ay gan, ay naataangoo mi. Maire a ngi fi, maire Golf mi ngi nii toog, maire Yoff Baye Seyna Samb, moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale, dëgëral ko. Ki may tudd maire Parcelles Assainies, moom bii nga xamante ni moom itam barka démb la toog, moom it Yàlla na ko Yàlla dëgëral, jàppale ko. Ñëw nag ci le maire Moussa Sy. Masunoo ñëw fii mukk, Moussa ngi fii ci kaw dëkk bi ak fii mu toog, aw cant lañu ko ameel ba ila abadil abidin. Moussa, jërëjëf. E sant bu baax fi nga xamante ni moo lal li nu fiy càmbar, du weesu li ci ëpp ndaw ñi ñoo ko moom. Thème bi moo laaj loolu. Dañoo wax le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme, at-tarbiya wa atharuha fi muwajahati at-tatarruf. Te li ci ëpp, ku joxoñ rek ndaw ñi ngay joxoñ. Ndaw ñi nag Dafa am lu leen gàllankoor ndeysaan. Bu ngeen xoolee li wër fi yépp, macha Allah, li ci ëpp ay ndaw lañu. Te nag booy seet, des fois dañ leen di tooñ parce que ndaw ñi danoo jaaxle. Jaaxle bi mooy lan? Rawatina nag ci wàllu diine. Tantôt ñu ni la lii, tantôt ñu ni la lële, da ngay dem ba dispersé wu, xamatoo foo jëm. Loolu dal na ndaw ñi. Lu tax? Discours diine moo yomba yomba boo xam ni ku mu neex, nu la neexee, fu la neexee nga dugal. Da ngay xëy dégg lii, balaa ngoon nga dégg leneen. Xale yépp a jaaxle, xamatuñu fu nu jëm. Yooyu yépp daan ci egsi. Mu jël li arab di wax alfaraaxu ruuxi, lu mu jël benn vide spirituel. Loolu lépp dadi loo xamante ni fa mu nu jëmee dañ ni alxuluwu, ni extrémisme. Iyaakum wal xuluwu fi diini la yonente bi waxoon démb. Loolu lépp dal ndaw ñi. Waaye li am solo, dañu ni woote ni Seydina Limaamu. Gis nga, woote Seydina Limaamu mënul génn alquran te génnul sunna. Déedéet. Benn la mu ja asalukum, mu ni an diinikum, muxaatiban awliya al umur. Ma huwa diin? Luy diine? Maa ngi leen di laaj. Ba mu jëkkee wax ni uusikum bil iyaali, maa ngi nemm njaboot gi, waaye joxoñaat ni asalukum nag an diinikum. Ñu mu waxal mooy way yar yi, te kenn jiituwu ci njaboot gi ci kër gi, c'est-à-dire bu ci ëpp solo, c'est la cellule familiale, al usra. Asalukum ye an diinikum, parce que la mu ci jublu, diine ja ci wàllu yar moo war a jeexital ba ca njaboot ga. Mais bu leen ci dégg ni yar, macha Allah, njaboot ci jiitu. Waaw, mais nag ku yarawul nu muy yare? Ñu dugalaat beneen élément. Yar mooy jubbanti lu dëng, jubalaat rek. Ñu yaakaare ci jànguwaay yi, muy école yi. Te bu la neexee sax nga dugal beneen élément ci jullit ñi, mooy jàkka yi. Ndax jàkka yi faatiha ak saar kese la ci lislaam amoon, wala war nañoo yaraat? Kon jàkka yet war nañoo nekk relais jëm ci société bi, rawatina xale yi. Mais bu dee na entre quatre murs, allahuma ëf ëf dem, déet. Donc jàkka fa lañ doon jàngalee démb, fa lañ doon yare. Jàkka sax demoon na ba nekk état major, institution sociale la. Mais bu yamee ci nangam, mooy ni kon ñi koy jiite war nañu leen a former, ñu xaw a méngoog tendance bi am ci jamono. Asalukum an diinikum la Seydina Limaam wax ca xutba. Ñu ni maa huwa diin? Attaa, pour gàttal ka, al inqiyaad, topp ak it ommatu ci kan? Ommatu jëm ci kenn, mooy Yàlla. Moo tax ba bàyyi lay ñëwee ci baabu nasiha, dani an tuwaxidahu. Kan? Mu ni Yàlla. Mu ni nay kenn, nay kenn, nay lenn. Kon bu diine yépp nangamee nag, diine doon nangam, nekkaat comportement boo xamante ni day war a am jeexital, macha Allahu, ci ki nga xamante ni, macha Allahu, moom la diine. Kon yar dafa am solo ci li ñuy bëgg a wax.
Mu ni kayfa tasnauna ala anfusikum. Diine jooju ma leen wax, mais jeexital yi nan lay nekk ci yéen, rogalaat ci njaboot gi. Moo tax dafa am lu mu wax moom ba tey: inna haza waliduna. Ñu ni lan? Mu ni lam yu addib na walam yuallim na, mu ni shay'an min kitaabillahi. Kitaabullahi ci Seydina Limaamu da nga cay jànge ni bàyyi laay ak tarbiyal islamiyal ilahiya ca la yare, ci alxuraan la tibbe pour yar. Loolu moo lay màndargaal ni école yar yi nag bari na, xam-xam yi yar ni bari na, waaye ba nga ne Yàlla an tuwaxidahu, bàyyi laay ni na nga yaroo ca alquranul karim. Moo tax lam yu mu ni shay'an min kitaabillah. Moo waral akrimu awlaadakum wa ahsinu asma wa ahsinu adabahum la yoon toog dem. Nee na teral leen seen njaboot ak seeni doom te ngeen rafetal seen yarin. Min xaqi alwaladi ala alwalidi an yuxsina adabahu wa yuxsina ismahu. Nee na moom yonente bokk na ca la doom di nangame waajuram mu rafetal yaram, rafetal turam. Bu ngeen déggee loolu yonente bàyyi lay waxat ca xutba ni walam yusammina isman min asma'i salihin. Kon wax yi daal di gëndalikoo, nga dégg ca yar yamul ci nangam. Damay wax ni nit danga jël sa doom dugal ci moom loo xamante ni bu duggee ci ay nawleem ci ay tur, bu ñu nee diw ñëpp a geesu, dinay créer ay complexe même ci xale yi. Da ngay toog benn mètre lim ñu tudde wenn tur ñëpp a geesu. Profito ci nag ndaw ñi ñaar ñoo tax may jëkk di wax. Dinaa ci profito gërëm sant ndawi Cambérène gi ngeen ñëw ci taxawaay, ci lu rafet, ci ni ñu téyee dëkk bi ak ni ñu téyee dëkk bi dellu siwaat ñëwit Yoof ci xale yi. Ñu ngi nii, ñii di suñuy jarbaat, ñii di suñuy nangam, ñii di su ñoom ñëpp, xale yëpp am taxawaay bu rafet rafet rafet, téye diine ji. Loolu bu ñu taxawee fii war nañu leen ñaanal ñoom ñëpp. Kayfa tasnauna ala anfusikum wa iyaalikum. Balaa nga ni naam nekk fa. Waajur exemple la war a doon. Nee naa leen ca Yoff conflit de génération amu fi, déedéet. Nit ku ne ndaw ñi il faut ñu leen di déglu. Nee naa leen koo xamante ni balaa 10 heures nga tëdd xandoor di nelaw, xale yi ne ci mbedd mi, nga yeewu ni yaa leen di wax lu ni ci mbedd mi, da ngay nax sa bopp. Xale yi yow balaa 10 heures yaa ngi xandoor di nelaw. Bi nga koy def xale yaa ngi ci mbedd mi ne ci lu ne, asamaan set nga naan leen tey ngeen, tey nga wax leen li ci mbedd mi, mani da ngay nax sa bopp. Quelque part nanuy bàyyi xale yi ñuy xalaat, waaye xalaatu xale yi mag ñi seen sagesse ak seen nangam war na cee mën a nangam nag, waaye nag exclusivité nit ki am ka ni man rek maa war a mën a dëgg ci lii, maa war a nangam, déedéet déedéet. Xale yi am nañ ci cër bu rëy rëy. Wa kayfa taxfazunahum min azayqi wal fasad. Yéen waajur yi, Seydina Limaam mooy wax de. Waaw, yéen Nan ngeen di muccale seen njaboot ci ay mbon mbon ak leneen? Yow sa njaboot gi ci mbedd mi, nee naa la toppatoo woo ko ba xamoo lu ñu fu ñu fanaan ak fu ñu jëm. 10 heures ma ni xandoor nga. Waaw, xandoor nga. Kon dafa am loo xam ne ay responsabilité la. Loolu mu wax moom Seydina Limaamu, wa kayfa tahfazunahum mina zayxi wal nangam, du kuy tëdd di nelaw, xamoo lu xale yi finaane wala lu nu yendoo. Loolu lañ tudde nag li muy jur mooy al inxiraafu suluki, mooy xale yi dem nag li ñuy tudd al xulu, mooy lu ëpp tuuru. Lu ëpp tuuru woowu nag la yonente bi alerté woon ni iyaakum wal xulu fi diin. Gis nga loolu moo dema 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 dem ba moo jur extrémisme. Mooy ni xalaat, wax naa leen que al amnul fikri, nee naa leen bopp dañu koy defar. Bu waajur yi walla société bi taxawee te boolewuñu seeni force, Yàlla ay force obscure lay jël ñuy nëbal boppu xale yi. Te li ci des nag, facteur bu ñu bari di bàyyi xel la. Nee naa leen xale yi dañu nekk ci ñaar, mooy ni diine, wax naa ko sànq, dafa ñëw ngir tette. Mais xale boo xamante ni bu subaa nga waar ko ci lii, yow mi koy waar waar woo, bu subaa nga bañ loo ko àdduna te yàq gën a bëgg, bu subaa nga yóbbu ko almalawul ala, dëkkal ko ak malaaka yi te nit nga. Xale yooyu mais ñooy yeewu di gént di wax. En ce moment ay nit a ngay produire di taxaw ni cëpp a taxaw, yow ngay nelaw rek. Loolu mooy puus lenn ci ay xale ñoom déggu bëggatuñu sax dégg diine, tellement que ni daal déception la ñuy am. Lii ngay dégg suba fii, bu subaa nga dégg fëne. Diine dema dema dem ba mel ni tàngal. Kon yooyu ak yu koy niru bokk na ci cause yi indi musiba yi ngeen di dégg muy am. Moo tax xoolal Seydina Limaamu yamu ca mag ña wala parents ya nga xamante ni Yàlla may na leen. Bien sûr Yàlla crise économique lépp am na, waaye nag bu la Yàlla mayee tuuti, bàyyi laay nee na tout tànk ya ak ndax ak xale ya, waaye nañ ca ñam. Mooy nee na moo xam fa ñuy fanaan la, moo xam la ñuy lekk la, moo xam moo xam. Yii yëpp nag c'est des facteurs yoo xamante ni buñ ko jàngatee nii rek dañuy daldi juum. Nanu creuser la société. Nee naa la Yàlla man loola gan la la Yàlla dénk njaboot ndénkaa ne la nga négliger leen, xamaloo leen comme ni mu ko waxee, yaroo leen. Lan lay jur? Bokk na ci cause extrémisme bi nga xamante ni tey dinaa ci ñëwaat. Extrémisme ak terrorisme, wax naa keroog ñaar la yu bokkul. Lële xalaat bi la, lële mooy appliquer xalaat bi. Xalaat bu demee ba ñor Yàlla, pauvreté, ignorance, ceci, injustice ak lépp dajaloo ci benn bopp, moo war a xëy xale yi bëggatuñoo gis diine, parce que liñ leen di présenter comme projet de société méngoowul ak kuy xalaat. Looloo waral ñenn ñi am dégg bëggatuñu sax dégg diine. Loolu ci ay causes yi la bokk. Thèmes yi ñuy jël, du diine du tabu, parce que fi jamono tollu la, te ndaw ñaa ngi nii toog, te saay-saay saa ngi fi nag. Kon ah gars yi, diine ji ci la, waaye àdduna ci la. Diine ji moo jiitu lépp, comme li ko Seydina Limaamu waxe. Xoolal ba mu ñëwee ñëwaat na Ci pour leelal sa njaboot, leelal sa njaboot, liggéey kay indi ak koom-koom. Nee naa leen ca Yoof, suñu maam Ibrahima ba mu ñaanee sécurité ca Makka, da caa teg lu ñuy def poos yi dara nekk ci warzuq ahlahu mina samaraati. Ki nga toog xëy kàbbar, amul dépense, amul ceci, amul nangam, la pauvreté ne nangam, nga gën a pousse nit ñi ci pauvreté parce que doo leen liggéey loo li liy dugg ci seeni nopp. Bu subaa dañuy nelaw di xandoor ba noppi bëgg am moo waral fii ngeen toog tey muy Cambérène. Seydina Isa mii tëdd fi, waxambaane fii toll ci liggéey, daawoo ko romb fii. Boo kaay bu mu ñëw mu looy def ci dëkk bi acca. Moo waral dëkk bi am na suba teel ku xamoon Cambérène da ngay gis nit ñëpp ay génn di dem, bu ngoonee nga gisaat dëkk bi nit ñi di ñëwaat. Loolu signe la ci boobu jamono daañu nangam seen diine demit jëf liggéey. Fii ñu toll tey, fii ñu jëm, xale yi ñoo ci ëpp solo. Gars yi, àdduna laa ni ci la sama baay moo leen ñaanal àllaaxira, mais man Seydina Isaa teg naa ci àdduna. Dafa wax la fii jamono tollu tey, ku bëgg a jël nit ñi ci théorie yi malaaka ya, mais ay robot lañu. Mais yow nit nga, ce discours archaïque et dépassé du yëkkati réew te du yëkkati ñeen, te dul gën di gën a dëgëral les inégalités, la pauvreté. Kon gars yi, laysa bi xayrikum man taraka dunyaahu li axiratihi wala axiratuhu li dunyaahu xatta yusibu minhuma jamian, fa inna dunya balaagun ila al axira wala takunu kallan ala nnaas. Waaye fu ci ne da nga fay jël nangam lu ne da nga cey cof. Lii xew tey ci àdduna si, boo defee xool ndaw ñi, désespoir moo leen dugg. Waxoon nañ ko fee at, ñii dugg nañu géej gi, ñii dugg nañu fële. Li ci des, diine am na ci responsabilité, en tout cas ci li ma xam, parce que am na ci lenn ci ay discours dafa jur déggu ci ay nit. Pourquoi téye nañu diine dëkkal ko foo xamante ni mission diine mooy defar nu? Bon, mission diine nag bu demee malaaka yaa koy yor feneen te doo gis malaaka te xamoon nu mu reer te yaa ngi reer di biddanti, dañ lay nax. Loolu la ñu tuddee wa tatajalla azmat al faraagu ar ruuxi, c'est la famine spirituelle. Kon nanu bàyyi fexe sunuy ndaw ci wàllu diine lay wax, ndax ci këru diine lanu taxaw di wax. Discours bi war a génn ci diine warul, dafa war a nekk diine dafa man, dafa mas di libéré. Mais bu ñu demee ba tëj xelu sunuy ndaw, du ñu produire. Bal yi ngay dégg, téyel ma ay ceinture yu ñuy taal ak nangam nangam nag, ay xale yu ndaw ñoo ko def. Mais statistiques yi bu ñu ñëwee topp rek naan nangam nangam, dafa am ay cause yoo xam ne diine am na ci nangam. Discours diine moo xaw a doy waar. Nee naa la xale yi koo ci doon interroger, manumaa taxaw man Seydina, bu subaa mu wax bi discours, balaa midi ma waxaat leneen, bu subaa ma waxaat leneen. Mais kon kuy Yàlla, luy diine, kuy nangam, mu ne ci rek ci boppu xale yi. Te bi ci gën a dangereux, bi ci gën a dangereux fii jamono tollu tey, am na loo xam ne drogue la. Moment bi ngay toog ñu la koy jox, yaa ngi gëmmentoo ko nelaw, moment boobu ñeneen ñi ngi produire di dem. Et en même temps les inégalités gën a sampu, gën a nangam, xale yi fippu di fippu ba takk ay ceinture di taalante. Kon nanu bàyyi xel Xale yi, li Seydina Ali waxoon, mu ni: rabbu abnaakum li jiilihim fa innahum qad xuliqu li jiilin gayri jiilikum. Seydina Ali nee na bàyyi leen, yar leen xale yi, te xam ni génération lañu boo xamante ni bokku leen ak ñoom génération. Dama wax ni te muy dëgg. Ku jël xale yi, ma ni ñoo ëpp fii, sont là. Am yaakaar, kilifa yaa ngi nii ci diine, am yaakaar ci lu baax. Am na ñoo xamante ni depuis 2 at lii rek la ñu bëgg. Kon bu nu jàkkaarloog ñoom, nanu leen wax xaqiiqatu diine, luy dëgg-dëgg diine. Dafa mel ni diine jàkk rekk ka fi indi ñu tëj fa nit ñépp. Dama ni diine bu ci mbedd mi bokkul, ma ni jàkk du fonctionner, du yëngu. Anu zakat. Kon thème bi nga xamante ni e moom la commission scientifique daañu ko développer feneen. Benn aspect bu ndaw rek lañ ci wax, laal ci nangam, mais fi may tëje, ñu ngi ci jamono bu nga xamante ni fii ñu toll nii tey ci suñu réew ak li nu wër, ku taxaw ni la sécurité à 100% mi ngi fi, day wax lu ko neex. Déedéet, ay alerte am na, rawatina nag ci ndaw ñi. Ay at nu ngi koy wax, muy état seul laa ni mënul sécuriser à 100% ces populations sans la collaboration de ces populations. Li nu wër war na mën a tax sénégalais yi bàyyiwaat seen xel ci ni réew mi nag Yàlla def na fi lu am solo, mooy ay këri diine, ay mag ñu baax ñoo fi yeewu. Li ñuy tudde islam confrérique, ay mag ñoo ko liggéey ba am ngërëmal Yàlla. Waaye bu nu sàgganee ak li ma gis, loolaa ngi commencé dañ, leneen a ngi fi dugg si, te gars yi bëgguñu koo laal. Li nu jàmmal nun Sénégal ba waxtu wi mooy loolu. Nee naa leen tànk insisté wuñu sur la citoyenneté, daañu yàq suñu réew. Sénégal du réewu majorité minorité, réewu sénégalais yi la. Bis bu nu jëlee tariixa sàngam moo ëpp tariixa sàngam, génn ni église bi bokkatunu, kee bokkatul, mooy ne rey nañu, yàq nañu suñu réew. Sénégal bu amee stabilité politique, am lépp, li ko composé mooy loolu. Këri diine yi ci lañu, jàngu bi ci lañu, hein, n'est-ce pas, ak leneen. Mais gis naa ni ñu ngi koy faxas ndànk, te bis bu fi jógee ñun ñëpp, billaahi watallaahi, li dal gaa yi lu ko raw moo nuy dal. Li tax nu am jàmm ba waxtu wi, macha allahu, kuy sénégalais war na cee nang, à commencer par les pouvoirs publics. La citoyenneté laa ni na nekk li dajale sénégalais yi. Bis bu fi jógee ñu naan kii moom, ñii ñoo ëpp ñii, kee moo ëpp ñële, jàngu bi bokkatunu, leneen bokkatul, billaahi watallaahi, suñu réew tàkk na. Kon nag yéen ñi nga xamante ni moo xam ci média yi la ak ñeneen, rawatina nag suñu kilifa diine yu baax yi, seen rôle la. Kilifa diine yi, réew mi bu àggee fii ci stabilité, da ngeen cee jouer rôle yu rëy. Mais am na nag troisième colonne, xam nu ñu leen di tuddee nii, état amul benn sëriñ bu ñu gëm. Déedéet, bis bu ñu sàgganee ñu dóorante këri diine yi, sàggan ba li ñu may sunu doole gaa yi jëli ko fi, xamatuñu fu ñu jëm. Kon nanu consolider la citoyenneté, mu nekk loo xamante ni tous les Sénégalais dañuy retrouver ci la citoyenneté, mooy war a mën a tax ñu war a mën a jëm ci kanam. Jàmm bu amul laa ni du nu tala produire, du nu para liggéey. Nee naa leen bu jàmm amul tey, bu dee budget national la, volet sécurité La ñuy jox la ca ëpp. Bu boobaa santé dina daanu, bu boobaa éducation dina daanu, bu leneen daanu mukk lu muy créer déséquilibre. Kon gaa yi, jàmm ci la, te fondement jàmm yi, la cohésion sociale, mooy li ñu fi tudd tey, mooy le peuple sénégalais ñoom ñëpp ñu retrouver ci essentiel, mooy fexe consolider la citoyenneté. Te nag bu dee ci diine, laa ilaha illa Allah amul lu ko tiim. Laa ilaha illa Allah justice sociale la, comportement la, lépp la. Defe naa ni loolu la fi bàyyi lay indi, jël société muy une société égalitaire. Adduna bépp sax fa la ñu bëgg a jëm tey. Tey ku ci ne dem nga ba xam ni manoo. Kon li Yàlla def ci suñu réew mu jàmmal nu bu waxtu wii ba fii ñu toll, nañ ko gën a consolider. Li ci des nag, réew ci ay contradiction laa koy wax, mais nay doon ay contradiction positive. Le vivre ensemble na ne liy dëgëral fii ci suñu réew. Bu ñu am benn complexe ci suñu réew, li ko taxawal ñu mën a taxaw ñun ñëpp, moo xam sëriñ nga, moo xam leneen nga, loolu na nekk hymne bi sëriñ Ablaye doon def fële ca Yoof ci kër tarixa yépp. Loolu benn la, mais booleen beneen composant mooy muy jàngu bi ci lañu nag. Kon loolu rek laay wax, di nuyu, di gërëm, di santit kilifa yu baax yi, di ñaan Yàlla lii nu ubbee fii Yàlla nay doon teraanga, sutura ak lépp ci ñépp nag, ci ñépp, ci ñépp. Ñaan Yàlla lii diine ci réew mi laa ni, dama ni ñun bu dee jullit lañu ni àjjana lañu bëgg. Àjjana du la lañu wax, waaye àjjana bu fa benn tariixa nekkee moom rek dina wéet. Bu laayeen toogee àjjana ñoom rek daanu fa wéet de, àjjana rëy na de. Bu fa murit toogee gën a wéet kese, tijaan ñëw wéet, xaadiree ñëw wéet, teenu kaa bokk ñun ñépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.